Mbaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yu Bantamba TV, mbokk yi xoolal, ñu ngi leen di bëggee, di am mbégte ak contentement bu mag a mag jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, Bantamba TV nee naa leen dafa jug ngir liggéeyal leen, dafa jug ngir béggal leen, dafa jug ngir lépp loo xamante ni xew na ci biir làmb, muy lu rafet, muy lu neex a xool, muy loo xamante ni da lay bëgg rek, dama la koy jox. Gambie la ñu jóge, drapeau as Bécaye Mbaye, Lamine Thiam, jërëjëf Lamine Thiam champion, moom la ñu fekkoon Gambie, moo la fa dalaloon. Paate, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye Aliou Diallo Brikama, moom tamit ñu ngi koy bëgg, moom moo ñu dalal. Di leen xamal ni bëgg nañu. Xoola, Gambie la ñu jóge direct ñëw stade Iba Mar Diop, ñëw ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Momo Production fii ci biir stade Iba Mar Diop. Waaye xoolal booy ki nga xamante ni moom mooy da Thiatou Daouda Fall ak Youssou Ndour bu lébu gi, ñoom ñoo war a bëri grand combat. Combat yi am solo tey ñoo war a am ci stade. Mais wuy ma Mora, waxoon naa leen ko, Mora Couture, complexe Mora Couture, ay doomu réew mi lañu, ay xale lañ yoo xamante ni am nañu jom te li ñuy def dafa rafet. Xoolal mayo bi, mayo bi ñoom ñoo ko defar, complexe Mora Couture, ñu ngi foofu ca Zac Mbao. Joxoon naa leen démb numéro bi, dinaa leen indilaat numéro ki nga xamante ni moom mooy Mora Couture. Xaaral ma jox leen numéro bi. Pa Modou Mbaye le grand monteur, maa ngi lay xamal ni bég naa ci yow. Gambie neexoon na lool. Mohamed, tey damaa fas yéene bégal ñi nga xamante ni ñoom ñooy téléspectateurs yu Bantamba TV. Mbokk yi, di ñaan ci réew mi jàmm. Ah, nee naa leen Mora Couture xale la boo xamante ni macha Allah. Numéro mi mooy 77 640 96 85, si 77 640 96 85. Mora Couture lii moom moo ko defar. Mayo Sénégal bi nga gis bu baax bi, am na yeneen yu muy defar yu gën. Maa ngi leen di bëggee. Ñoo ànd ak Thiatou Daouda Fall. Ndeysaan, waa géej waaye ngi noonu. Waa jëlal loolu yow. Ndeysaan, tey Super Jamono la ñu indi kookoy Thiatou Daouda Fall. Waa boy, li mooy lan?
Bi mooy niwlu.
Bi mooy ban?
Niwlu. Lu bees sax.
Supporters yi. Lépp jàmm.
Nice kay.
Yow yaa kan?
Fils de Katy.
Fils de?
Fils de Katy. Doomu Katy. Saldara bu Yoff. Waaw, li ma koy wax mooy na taxaw rek dëggal boppam. Waaw.
Bu taxawalee bopp, bu dëggalee boppam.
Du yàgg incha Allah. Barke Sëñ Fallu.
Loo koy indi?
Lépp fi am. Xeex ngi fi, bëre ngi fi. Sëñ Fallu.
Waaw, maa lay fay.
Naka mu?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Xam nga ki ngay bëri?
Bu baax a baax.
Xam nga ni moo la jiitu ci làmb.
Waaw, mais taxul muy mujj si làmb, parce que moom day waaj retraité.
Maanaam soo déggee ma wax la loolu, expérience yi ñoo doon benn.
Am naa Lamine Faye, am Papa Mbës.
Lan la dénk? Lan la wax? Lamine Faye lan la wax? Mooy Lamine Golo.
Lac de Guiers numéro 2, Balla Gaye numéro 2, Alioune Seye numéro 2, suñu papa, suñu lépp liiru, suñu grand Douglas, suñu mag, suñu lépp lees. Ñoom ñëpp liñ ma wax dégg naa ko te dinaa ko jëfee tey.
Kon tey géejuwaay, géejawaay ñooy bëri Youssou Ndour.
Jeex na.
Baye Balla, maa lay fay.
Naka mu?
Lépp jàmm.
Amateur yi namm nañ sa combat.
Waaw, gis nga, mais Yàlla ñëw na.
Léegi combat bi kañ?
Le 14 lañ wax.
Yow ak Gora Sock.
Le 14 août.
Loolu dañ ko confirmer.
Waaw, dama koy ñaan rek na bañ a yaakaar làmb ji rek, loolu rek laa koy ñaan. Le 14 août mu ñëw bëre si ngorom rek laa koy ñaan.
Mais yow da nga ñemee Gora Sock ba mu ëpp, lan la?
Man damaa nekk xale, waa géej waay yaakaar ma. Amoo 456 yaakaar ma. Du Gora Sock moo may téye.
Dafa am lu ñu la dee ci combat boobu.
Non, déew ñu ma si dara, damaa wóolu sama bopp rek.
Yow dama yaakaar da nga mësul seetaan Gora Sock.
Gora Sock xam na laa koy ñaan, bàyyi ba la bu jour lamb ñaa mu ñu dëggal boppam taxaw. Man maay xale, maa soxla lépp lu fa am ci lamb ji maa koy def, buy ambiance, buy bëre, lépp maa koy def.
Bu taxaw, bu arbitre sifflé, bu taxawee nga jëli ko.
Billaay walaay, bu taxawee Fu mu ne mu fekk ko fa.
Yaa ko wax fii vaar ngay dem de.
Déggoo li wala xanaa.
Vaar.
Man ba Modou Baye Balla, man lu wax def naa ko. Man lépp lu wax si lamb jëfee naa ko.
Yàlla man lu mu wax def ko, waaye nit ki lu mu narul bu mu ko wax.
Déggoo li wala man lu mu wax jëfee naa ko. Te la 14 incha Allah dina leer.
Bu Gora Sock toxee nga jëli ko.
Bu taxawee man maay attaqué. Man xale laa nag, maay attaqué.
Waaw, maa ngi xaar rek, maa ngi xaar Baye Balla, maa ngi xaar.
Mais lu war a teewaay bi tey ci stade?
Waaw, ñaari mbir. Modou Baye Balla sama gayan, ñu yàgg ànd, ma dugal ko si lamb ba muy bàyyi lamb, ma dugg wax ko mu tëgg combat. Beneen muy Mbengue Mboro, sama rakk, sama doom. Mu nekk ñaari mbir yi. Ñaari mbir nag li ma si bëgg lan la? Modou Baye Fall baram xel ko ak automobile réussite total, deuxième bi Mbengue Mboro daan. Bamba Baye Balla rek.
Ñàkk jariñu, fan nga toll?
Waaw, ñuy wax ay booy rek, te man oto bi nekk si kanam laa ko ne war ma topp oto bi si ginnaaw, parce que si ginnaaw amul solo. Si kanam rek. Billaay wallaay.
Fi mu nekk nii kon booy amatoo benn booy may sens.
Déedéet, yéegu ma boobu ba léegi, yéegu ma di def nii rek. Loxo bi daa sotti nii, daa diis nii rek.
Daa bëgg a jóg, da nga bëgg ñi ci kaw may la sens.
Billaay jot na 21 combat la Baye Balla Mbuub. Koro bu may jox fekk arène nationale la ma ñàkk jariñu. Man la jofi lewati.
21 combat.
Billaay wallaay, 15 victoires, 5 défaites. Ah.
Eh Baye Balla Mbuub, maa lay ziar gayen.
Non, neexu ba neexu, mais Fils de Balla ñeme na la nag.
Waaw, damaa war a ñeme ndax sama avance la jël.
Non, billaahi daf la ñeme.
Waaw, damaa war a ñeme, sama avance la jël.
Laaj naa ko ndax dafa am luñ la dee ci Gora Sock, wala yow da nga xeeb Gora Sock wala lan la. Mi ne ma dama am fit.
Moom dafa am fit.
Nee na combat bi mooy def lépp.
Ah, dafa am fit.
Mooy fecc, mooy tuus, arbitre siffle, foo taxaw mu jël la.
Ah, loolu waxu mbër la rek.
Nee naa ko yaa ngi wax loo xamante ni vaar a ngi fi.
Day waxu mbër la. Man li ma la wax ni bindal teg. Maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko gën a ñeme. La 14 jours dama koy daan incha Allah.
Nee na soo dawul, nee na soo dawul.
Non, déggoo ma la wax. Maa ko dàq bëre, gën ko ñeme, dàq ko xeex, dàq ko bëre. Ba pare ëpp koy supporter. Man li ma wax dafa leer.
Foo teg loolu?
Su bëree bu taxawee bëre ak man dawul deful dara, une minute duñ ko bëre, ma jëpp laqar ci kom taxaw ñibbi daan ko ñibbi. Billahi.
Mais yow Fils de Balla seen combat warul yàgg parce que da ngeen a ñemente.
Non, moom ñemewu ma, da koy wax ni day wut, moom day wut, moom wuy ma day wut nu ma ñemee, moom ñemewu ma. Gis nga mbër soo ko ñemee da nga koy xam, bu la ñemee da nga koy xam. Moom ma day wut ba léegi bañ dalee combat ba amee ba léegi sa mi ngi jéem a wut fond bu ma ñemee te man maa ko mayul.
Nee na le 14 août bul delloo avance bi de, bul daw de.
Non, dégg na bàyyi bala man daanaa ni ma bëreel moom bëreewul ak ñoom waaw.
E da ngaa baax, da ngaa gore Mbengue Mbor. E boy yow la Ndongo Lo wayoon.
Pare naa si lépp. Ànd ak samay mbokk ñu gunge ma. Pare naa si lépp.
Kan moo la indi?
Ñàkk jariñu. Aliou Ba Bac Seras ñëpp a ngi fi. Waaw, Bac daa laaxatu moo ngi fi. Bac Seras daa laaxatu moo ngi fi. Waaw, mooy si stade bi.
Bac Seras ñëw na ci stade.
Ñëw na si stade bi.
Doo ma ko wan anam.
Du ma la ko wan. Dafa réer.
Baa ma seet ko ba gis.
Waaw, baax na.
Te kal ko Bantamba TV dama koo collé, mënu ma seetaan beneen télé. Su ma ko bëggee sax du ma ko mën. Damay jàpp ba sontu dem ndax dama koo collé ba pare.
Naka ngeen ko gis?
Waaw, neex ndax ñu ne mbër lañ. Ñun suñu lépp làmb la. Moo tax lu ñu war a seetaan pour làmb nekk si ñun toujours moom la ñuy seetaan. Yee.
Boobu tey maa ngi toog di xaar. Te ndaanaan laa si biir ndaanaan yi. Damay mobiliser, damay bëre. Mais tamit xam nga làmb dañ ko war a xoolaat, ñun dañoo war a bëre.
Kan waxal ak promoteur yi, kan nga bëgg ñu jox la?
Non, bi samay morom nag ñu bari. Bàyyi mu fi kenn, bàyyi Balla. Maa ngi toog di xaar incha Allah.
Waa supporter yi.
Waaw, sama terrain yi xoolal waa Yoff a ngi ñëpp, waa Yoff lañ.
Ay dara bu Yoff.
Ay dara bu Yoff, waaw. Bilaay maa jaamaar la fi Zakari.
Waa keroog yaa doon yëngal Bantamba TV.
Demee nag Bantamba TV.
Mais na xam.
Waaw, naa sant.
Loo indi?
Waaw, tey moom bëre bëre ndam laa indi quoi, ndam. Ndam laa indi, ndam, parce que ni ko bëree moom daane ko incha Allah.
Ñu ngi lay fay. Na xam.
Ñu sant Yàlla.
Waaye suma rek yaa ngi sangu rek, xanaa seddo.
Instant léegi dama sedd barke Yàlla. Instant kay ko sax bëgg a libéré gars yi léegi léegi. Bilaay walaay.
Noo leen di libéré?
Waaw, noonu libéré ànd ak doole waa Pamol ak waa Buun. Barke Sëñ Bamba. Jàpp nañ si bu baax a baax, bilaay walaay. Xam nga ni waaw sama mbokk yi. Bilaay taala.
Nga ne kuy seen
Jërë ngoone maa la ba Samba kuli ma ci sengi ndaat balaa moo dëgg fukki bala ñaar tulli.
Mooy seen maam est-ce que?
Alaaji Maajoor Mbaay mooy sama baay.
Maajoor Mbaay.
Ma ca Buun waaw. Ma ay mbokk lañ waaw.
Ah yow sama mbokk.
Dafa du neex. Kii nag sama rakk la. Mu ngi bëre mu ngi daan. Du ma quatrième combat.
Kon géwél yi am nañ beneen mbër.
Waaw.
Sant Yàlla bu wér a wér.
Combat bu mag ngeen am tey, xale bi ngeen di bëreel ndaanaan la champion.
Waaw, yaakaar naa tey bu ñuy wax champion Tëngéej la nekk, Tëngéej. Nun boo xoolee nun ñii ñëpp ñooy bokk yam. Youssou Ndour mi tey ngeen di xam ne Youssou Ndour moo dàq bëri si mbëri bésu tey jii. Waaw,
Youssou, maa ngi lay nuyu.
Baye Balla, ñu lay fay.
Xam Booy mi nee na tey du la may dara.
Sant Yàlla bu baax. Waaw, man du ma ko may dara.
Laaj naa ko ndax xam nga ki ngay bëreel ndax expérience.
Yow wax nga ko, mais moom nangu ko après lay comprendre. Man du ma ko may dara. Dara du ma ko may virgule.
Mais gis nga ñi ko indi.
Man gis nga ñu man.
Ñoom fils de Balla.
Ñoom Gamou Gueye.
E Gamou.
Jàpp daan incha Allah. Baye Balla, maa lay ziar.
Loo wax Youssou?
Youssou Ndour dañ koy ñaanal ndam rek. Di ko ñaanal ndam rek. Ni mu ñëwee woon bii passé mu ñëwee ko. Yàlla defal ko ndam.
Buuba bu Yoff. Ndeysaan Buuba ngi noonu, Buuba ak Balla bu Yoff. Ndeysaan Balla ñu ngi leetu ndeysaan. Ndeysaan Balla bu Yoff moo nekk suñu càmmeñ, waaye Buuba moo nekk suñu ndeyjoor. Balla ngi sànni, Balla bu Yoff a ngi sànni. Jàppante nañu ndeysaan ñaari mbëri. Ñaari mbëri jàppante nañu. Ci diggante Balla bu Yoff, Balla bu Yoff ak Buuba. Buuba moo nekk ndeyjoor ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi jàppante ba léegi. Ndeysaan. Buuba maytul. Buuba li ngay bëgg a forcer lu mu doon, yenu na ko, yenu na ko, doon na ko ci suuf. Yee! Oh! Buuba daan na ko jël bu rëy. Daan na ko jël bu rëy ndeysaan. Bëggoon na ko bu yàgg. Ndeysaan Baye Balla, Baye Balla, Buuba jël bi mu daan rëy na.
Ndeysaan jël bu rëy la daan, ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Ndeysaan mbokk yi, yéen ñi seetaan waa Bantamba TV, waa Gambie nga fa Bamba.
Ndeysaan Gambie neex na.
Gambie nga fay neex rek.
Dégg naa da ngaa ñëw rek dégg làkk ba.
Billaay dama ñëw Modou Baye Fall ko waral.
Naan leen xawaar yu.
Dafa baax daa déggal loolu. Lamb ji tey Badou Boy, lan moo leen di tey?
Waa tey lamb ji, ku ne xam na ne tey la lundi, programme yi dëgg neexul, tey day pause. Ma ne naa ñëw seetaan si sama rakk, sama xarit muy Ousmane, muy Caatu Waalo, mu doon rakk ju baax joo xamante ne daf ma naw, fonk ma, lu mu am boole ma si, moo tax ma bàyyi lépp ñëw.
Maanaam say way.
Ah, simlaay noo ngi doore, waaw waaw, aye yaay njaay ñi doo seen morome mama naar tey ma di la joobe doomu yaay xam sa te faal ay woo njaga faal yaa ma doy njaga ñi doo seen morome.
Waay ndeysaan Badou waay.
Kontaan naa.
Boo asbekaay ñëwuloo ca Gambie.
Mais Alaaji Baye Balla Mbuub, réew mi nu fanam la.
Mais maa leen
Alaaji Baye Balla Mbuub, ana dalasiya.
Dalasiya ngi fa. Léeg-léeg ñu dànkal la ci lu bari.
Wallaay ndeysaan mënut a ñàkk. Mais tey bés bi am lu ma fàttali lu bari Alaaji Baye Balla Mbuub. Alaaji Baye Balla Mbuub, studio bi Omar gëj naa feesee nii, gëj naa rafetee nii. Sama xel dem na ci gontu Balla Gaye 2 ak Bathie Seras ga. Alaaji Baye Balla Mbuub, bés bi taaru na, rafet na.
Tey Modou Baye Fall dafa def lu rëy tey.
Waa day ndaw te nekk ci lamb tey laajte. Lamb kenn moomu ko. Modou Baye Fall ndaw la ci lamb goo xam ne nii gan la ci lamb. Waaye bi mu ñëwee daa bootu ci kaw képp ku nekk ci axlu lamb rek daa bootu sa ginnaaw. Ñu ngi nuyu ñëpp di félicité nag association jeune amateur lépp ñoom la. Association boobu la bokk, fa la jàngee lamb.
Yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama doom.
Tey ñu ñëw fii ci stade Iba Mar Diop ànd ceeg Momo Production mu jël drapeau bu mag tuddee la ko tey, ma gis la nga ànd ak une forte délégation.
Délégation waaw, parce que bés bi moo ma ko jaral. Samay waa kër ñëw, samay xarit ñëw, samay àndandoo ñëw, samay àndandoo politique ñëw, samay àndandoo deret ñëw. Bés bi moo ma ko jaral ndax Momo daf ma defal teraanga boo xam ne lii moo ko mën a fay. Ganu ganu sax nag bés bañ ko waajoon le 28 dañu am ndog, mais kon dina gën a mel neneen tey. Mais ba léegi sant Yàlla, li ñu gis stade bi neex nañu, macha Allah, ambiance bi neex na, lamb ji fees na, mbër yaa ngi bële. Dañuy ñaan rek bu ñu paree violence bañ fi am.
Kon daal tey dund nga culture tey.
Tey waaw, loolu tey daal moom mooy loolu, sant Yàlla bëri.
Ñu ngi ziar di bég si yéen.
Mais ku la sañsel?
Sama chéri ma sansel. Waaw, sama chéri la.
Nii nga def ñëw gunge ko ci drapeau.
Waaw, ak xeeb lool nag ndax sama chéri la, sori ci man lool, bëgg ma lool, moo tax ma ànd ak moom ci bésam bi, macha Allah.
Balla Diop, tey waa Rebeuss yëpp a teew ci stade Iba Mar Diop ngir gunge la tey ci bis bi nga xamante ni Momo Production dala ci sargal.
Waaw Baye Balla, ñu ngi lay ziar, di am contentement ci promoteur bi, di am contentement ci waa Rebeuss ak Dakar Plateau yëpp, rawatina kër sëñ bi may liggéeyee. Tey boo gisee délégation mi àndal ak soxna yi ma àndal, nga xam ne waa Dakar Plateau kenn desul, ak amateurs yi, ànd ak président Gora, ànd ak suñu responsable Papa Diouf bu Rebeuss Dakar Plateau, Yewwi Askan Bi. Kon dañuy kontaan tey di ñaanal promoteur bi, di ñaanal promoteur bi li Yàlla na ko jik, di nuyu suñu mbokk ak suñuy xarit ne kontaan nañ. Kër sëñ bi tey kenn desul, samay mag, samay xarit, samay jigéen ñëpp a génn. Lii contentement ëpp na lii. Nee naa tey xol bu sedd, yaram bu sedd. Baye Balla, loolu laay sentir, xol bu sedd, yaram bu sedd. Baye Balla, grand Pape Diouf aw ma fayam ak ñi ma àndal, dafa yow jàpp ci bis bi, dooleel ma ci zahir ak ci baatin, gunge ma, indi ma. Amul jot, ay yitteem bari na, mais man maa waral mu bàyyi ay yitteem yëpp ñëw teew ànd ak délégation bi. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm suñu maire Barthélémy Dias, di ko bëggee, di ko wax ne amuñu ku dul Papa Diouf Dakar Plateau. Te ku jàppale Papa Diouf Dakar, jàppale nga jeunesse su Dakar Plateau. Khalifa Sall, ku jàppale Papa Diouf, jàppale nga jeunesse su Dakar Plateau. Kon dañoo bëgg Papa Diouf ngeen jàppale ko baax, te xam ne mi ngi sonn ci jeunesse su Dakar Plateau, mi ngi def lu mu mën ak lu mu mënul. Kon ñu ngi am contentement di leen bëggee, di ziar sama soxna nag bu ndaw, di ko bëggee benn bu gën fukk day caaxaan. Waaw, dama koy bëggee lu bare bare bare.
Naka nga gisee lamb ji?
Kontaan rek, mais bés bi dafa wuyu borom. Balla Diouf bu Balla Diop su wootee nii la mun a mel, ndax moom dafa nekk jeune, nekk exemple plateau, nekk opérateur économique, nangoo sonn, nangoo liggéey, du bandi te vraiment xamuñu ko si lu ñaaw. Kon moom bu wootee vraiment ñun ñëpp dañuy taxaw. Waa plateau yëpp ñëw nañ, waa Rebeuss yëpp ñëw nañ. Tey coalition Yewwi Askan Wi ànd nañu ak jigéen, góor, mag, ndaw, ci turu Khalifa Sall, ci turu Barthélémy Dias, ñun ñëpp ñu ñëw taxaw ci ginnaaw Balla Diop. Parce que bi ñuy campagne, kuy dugg plateau kër sëñ bi ngay commencé.
Dina neex ndax xale ay xale la ñu boole, te nag làmb xale, rawatina nag parrain yi nga xam ne tey ñoo fi ñëw. Ginnaaw sponsor yi nekkuñu fi te nanguwu ñoo ñëw, na parrain yi ñëw rek jàppale promoteur yi, ndax làmb dafa metti. Parrain yi ni ñuy def ni rafet na lool. Yàlla nañ gën a ñëw rek, Yàlla nañ gën a am lu ñu jox promoteur yi.
Mais stade Diop Iba Mar Diop tey nii mu mel doy na waar, fees dell, amateur yëpp ñëw ci premier jour Momo Production.
Xam nga Iba Mar dafa jekk ci làmb, dafa nekk stade boo xam dafa jekk ci làmb. Momo Production nañ ko encouragé. Xoolal làmb ji mu tëgg te amul sponsor, man loolu rek laay xool fi mu ne nii. Dañuy ñaan rek sponsor yi nañ dellu si rek jàppale xale yi, ndax làmb ji toll nii amul sponsor metti na. Yàlla na ko Yàlla jàppale daal.
Ani waa Géejawaay?
Ñu nga fa.
Jaw ci biir Géejawaay jaw.
Li am solo mooy làmb moo ma fi indi tey, amateur la. Li may wax daal mooy làmb ji Géejawaay am na ci cër, Pikine am na ci cër, Ginnaaw Raay am na ci cër, Diamaguène am na ci cër. Mais maa ngi gërëm Siteu, ndax bëggoon naa am occasion pour wax ci Siteu. Siteu nii muy doxee na ci mbër yëpp xool, xam di làmb li tax ñu bare yëgatuñ ko mooy mbër yi dañu dellootul monnaie bi fa ñu ko jëlee. Siteu nag tey jàmm gën la woon, mais Siteu international la. Jërëjëf.
Amin, ndeysaan mi ngi noonu. Ndeysaan arbitre bi. Waaw, ndeysaan mi ngi noonu.
Arbitre sifflé waat na combat bi ndeysaan ci diggante Tafa Ñaan ak ki nga xamante ne nii mooy Ndiak Magicien. Ndiak Magicien noonu moo am deux avertissement. Tafa ngi noonu moo sànni. Tafa sànni na, mi ngi dox ci kawam. Tafa ngi dóor di dem. Waaye Ndiak Magicien bañ na, mu ngi xeex moom it. Xam nga instant nag sama xel dem na ci Eumeu Sène. Ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux ca xeex bu metti ba. Bilaay ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan mbokk yi. Tafa sànni na, Tafa ngi door ay rafal, Tafa ngi door. Tafa ñu bëkkante nañu. Ñu ngay xeex. Dooral ma door. Ndeysaan stade bi yëpp jug nañu ci ñaari xale yi. Xeex nañu, bëre nañu. Ndeysaan Tafa ak Ndiak Magicien jël na ko, bañ na. Tafa jël na ko waaye Ndiak dafa bañ. Tafa nim jëlee buñ ko wéyale woon day dem. Jël bu ñaaw ndeysaan. Tafa ñaan na ndeysaan ak Ndiak Magicien, ñoom ñaar jàppante nañu. Ndeysaan mi ngi noonu. Momo Production moo ñu fi woon ndeysaan. Tafa buur na ko, daa bëgg mu génn. Waaye Ndiak day bañ, doonante nañu, doonoon ma doon rëpp na. Quatre appuis am na wala amul? Quatre appuis am na wala amul? Benn arbitre bi nee na jeex na de, ñu ngay gisante seen biir, jox na ko ndam li. Ndeysaan Tafa daan na ko, Tafa ñaan na daan na ko ndeysaan. Yóbbu na ko at na daan na ko. Waaye Ndiak kontaanul de, Ndiak dafa mel ni dafa bañ. Ndiak d'accordul de. Ndiak d'accordul. Ndiak d'accordul. Ndiak d'accordul de. Ndiak d'accordul. Waaw, mi ngi ñëw. Ndiak d'accordul de. Ndiak lan la? Ndiak lan moo xew? Lan moo xew? Lan la?
Karabi.
Ah.
Nee na ma dem karabi.
Nangu woo?
Nangu ma karabi.
Lan la?
Ana karabi? Ana karabi?
Kaay ni, kaay ni.
Ah.
Yow lan nga jàpp? Lan nga jàpp yow?
Ñaar xale yi tolloo doole.
Waaw.
Teg bër bi si yoon. Bala ñu bëre.
Mais xam nga li la yoon may?
Man xam naa man li ma yoon may.
Nooy def?
Trois bi.
Après nooy def?
Trois bi. Man damay def li ma yoon may. Ah.
Yow da nga jàpp ne.
Ah. Man def ma kara bi.
Xam nga li la yoon may. Xam nga li la yoon may.
Xam nga dafa metti nga préparé sa combat ay weer ànd ak seen mbokk. Ñu jël seen dërëm ak seen ñaar dërëm di ci def. Ba pare tey mu demee nii, xam nga li du yoon. Parce que axu naa ne kii du sama morom, mais amaana góor ma teg sama bakkan moo ma gën a mën.
Mais la moo tax mu woo la ci xeex tamit ak ni nga xeexee ci combat bi?
Man ni ma xeexee ci man du ma dawal góor bu ma wax ci xeex dama koy fekk si. Parce que dafa xëy ni ñoo fay xaalis mu dem entraînement, ma dem entraînement. Di sant waa Pambal bu baax, li du yàqu dara, man trois combats la am. Bi mooy sama troisième combat, sant naa Yàlla bu baax ak sama mbokk.
Ñaata victoire nga am?
Kenn seetaanu, maa ngi deux victoires. Waaw, deux victoires, bi mooy sama première défaite. Te Yàlla xam naa li ma yoon may. Mais di sant sama mbokk yu bu baax, mi gërëm laala ci ba be laala ci Pambal ɓe mi gërëm bu mu commande ɓe ya laala ɓe yaaja mu commande. Gërëm naa leen bu baax, sant naa leen.
Jërëjëf.
Mais père nag, kenn mënatul wax réew mi te boolewula ci. Kenn mënatul wax réew mi te boolewula ci. Kenn mënatul wax culture te boolewula ci, ndax jikko ju rafet.
Waaw, lu waral loolu?
Ndax jikko ju rafet. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay Bantamba TV. Wax dëgg Yàlla, Bantamba 2STV, c'est la même télévision, benn télé bi la, ndax ka nga xam ne kii mooy kilifa kër ga di Bécaye, suma doomu ndey la, suma xarit la. Waaw, maa ngi koy wax jëli bi rëy na, xam na li ma wax.
Kon daal tey dund nga culture tey ci stade Iba Mar Diop.
Waaw, xam nga lii mooy suñu alal, moom la ñu moom, làmb la ñu moom. Leneen li ci des comme sport de combat yëpp lu ñu jégaani la. Donc lii nañ, mais nañ ko encadré, sàmm ko. Waaw, parce que am na ay problèmes yu am ci biir côté service d'ordre, parce que mbër muy bàkku, li mooy charme làmb, mooy côté culturel bi. Mbër muy bàkku, alkaati amul pour jëlee ko ci biir làng gi, nañ ko bàyyi mu def showam. Loolu mooy làmb, mooy charme làmb.
Ki nga xam ne kii aussi amateur la, muy ñëw di seetaan si làmb, war na am comportement bu mu am. Xoolal ñi ma dendal nii, xuloowuñu kenn, xeexuñu kenn, werante wuñu kenn, parce que li ñuy def, làmb ji ñuy def moo leen intéressé. Donc war nañ ko organiser ba nga xam ne bii vraiment dana rafet, ndax ñun ñoo ko moom.
Kullu kuy bare way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro yutu fanandike. Yande mbaro yutu fanandike. Mume waalo. Yande mbaro yutu fanandike. Yande mbaro yutu fanandike.
Diggante Milkzo ak ki nga xamante ne nii mooy Caatu Mbombaay. Ndeysaan, Caatu Mbombaay moom la ñu jàkkaar lool, waaye Milkzo moo ne woon ginnaaw. Ndeysaan mbokk yi, mu nekk septième combat de la soirée, ngeen koy am fii ndeysaan ci Bantamba TV. Ndeysaan, Milkzo moo takk boobu noonu ndeysaan, mel ni Ama Baldé moo tibb suuf. Ndeysaan, Milkzo ak Caatu Mumbaay ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, Caatu Mumbaay sànni na léegi, waaye Milkzo mu ngi jiital tànku càmmeñ bi ndeysaan, di dox di dem. Waaye Caatu Mumbaay wàcc na, sànni na, waaye Milkzo mayu ko dara, moom it sànni na. Ndeysaan, xoolal amateur yi. Milkzo ak Caatu Mumbaay. Milkzo mu ngi koy ëttal di dem ci kawam, mi ngi dox di dem, mi ngi dox di dem, sànni na. Milkzo ngi dox di dem, waaye taxawaat na ndeysaan. Milkzo ak Caatu Mumbaay. Caatu Mumbaay yaa ngi an yar, waaye Milkzo ndeysaan mbokk yi. Ndeysaan Milkzo jàpp na, Caatu Mumbaay bañ na. Ndeysaan, ndeysaan, dëggal waykat yi ndeysaan. Milkzo ngi loxo ci suuf, bëgg na ko fàq, mi ngi door, mi ngi door, da ko bëgg a fàq, mi ngi door, mi ngi door, rëpp na, def na trois appuis. Caatu Mumbaay def na trois appuis, waaye jugaat na. Milkzo, loolu jeexalul combat bi. Li xale yi naan day yomb, waaye loolu day yomb. Milkzo ak Caatu Mumbaay ñu ngi jàppante. Milkzo moo ngem bu weex bi noonu. Ndeysaan, ñoxo baay nee na leen yàgg na, ay ca ay ca, kon nag ay ca ay ca. Ndeysaan, Caatu Mumbaay, Caatu Mumbaay bëgg na ko sonn, waaye Milkzo ngi roqas ci suuf rek. Milkzo ngi roqas, Milkzo ngi roqas. Lamb ju metti, bëgg na ko fàq, bëgg na ko fàq, bëgg na ko fàq. Milkzo bëgg na ko fàq, waaye Caatu Mumbaay ba léegi dafa bañ. Caatu Mumbaay dafa bañ. Caatu Mumbaay ak Milkzo. Ndeysaan, Milkzo moo nekk écurie Kër Massar mbooloo, waaye Caatu Mumbaay moo nekk écurie Rebeuss. Tey daa mel ne làmb ji saf na Rebeuss. Bëgg na ko fàq, am na lu mu bëgg a def. Milkzo, loo bëgg a def? Rëpp nga deux appuis, yaa ngi def, tegaat nga beneen loxo muy trois. Lan nga bëgg a def? Yaa ngi raam. Milkzo, li nga bëgg a def nii mooy lan? Caatu Mumbaay mu ngi la tiim. Milkzo, lan nga bëgg a def? Def nga trois appuis, bëgg nga ko fàq, loolu mënta ne. Ñaari mbër yi ba léegi ñu ngi jàppante. Caatu Mumbaay ak Milkzo.
Caatu Mumbaay ak Milkzo. Caatu Mumbaay ana Samba Mbaay. Milkzo ngi roqas, waaye Caatu Mumbaay ngi taxaw rek di ko déglu. Caatu Mumbaay ràcc na, Milkzo wàccaat na. Milkzo, lii ngay def ba wóor na? Milkzo, lii ngay def ba wóor na? Fàq na ko, bëgg na ko bëtt waaye bañ na. Caatu Mumbaay dafa bañ, mais Caatu Mumbaay mi, mais mi ngi bëre. Lépp loo xamante ni Milkzo mu ngi koy def rek, mu ngi koy yàq. Ndeysaan, waa Rëbës kenn nooyeetul, waaye waa Kër Massar mbooloo it kenn nooyeetul. Ndeysaan, làmb ngi nii, làmb bu tollee fii géwël yi rek ngay dégg, ñooy tëgg, ñooy way, kenn du ñoom ci mim réew de. Déggal loolu. Ndeysaan, songo waat nanu. Ndeysaan, ñaari mbër yi, Milkzo ak Caatu Mumbaay. Milkzo wàccati na, Milkzo wàccati na. Xam naa ni sa wàcc bii ba keroog muy sotti baax na daal. Caatu Mumbaay ak Milkzo. Caatu Mumbaay ak Milkzo. Arbitre baa ngi leen di wax li làmb nangook li mu bañ. Arbitre àtte na, arbitre àtte na, arbitre àtte na, woon na leen ci digg géew bi. Loolu ko doon tànte, boo ko defoon ci digg géew bi làmb ji jeex. Caatu Mumbaay mu ngi wàññi téere yi. Sifle waat na ci diggante Milkzo ak ki nga xamante ne nii mooy Caatu Mumbaay. Ndeysaan mbokk yi, ñoom ñaar a ngi léewtoo. Milkzo moo ñu wan gannaaw, waaye Caatu Mumbaay moom la ñu jàkkaarlool. Ndeysaan, ñu ngi léewtoo, ñaari mbër yaa ngi léewtoo. Milkzo tooñ na ko, waaye Caatu Mumbaay fayu na. Déggal waykat yi, nee na nu ngeen bëre. Arbitre baa ngi leen di wax ñëpp, nee na nu ngeen bëre. Caatu Mumbaay jàpp na ko, Caatu Mumbaay jàpp na ko, loolu la bëgg a def, da ngay bañ, day bañ. Milkzo day bañ, Milkzo day bañ. Ndeysaan, stade bi yëngu nanu. Caatu Mumbaay ak Milkzo. Caatu Mumbaay fàq na ko, dina ko daan, war na ko ndomba. Am nga penalty, da koy daan, am doo ko daan. Laay laa xëy la laa xoolee stade bi ni mu mel. Caatu Mumbaay daan na ko. Laay laa xëy la laa, waa Rebeuss am nañu ndam. Nee na xanaa da ngaa dem. Daan na ko jël bu rëy. Milkzo xamul lu ko daan. Caatu Mumbaay daan na ko ndeysaan. Oh, stade bi yëngu na. La nga doon am di ko maye, moom la Caatu Mumbaay am, moom la Caatu Mumbaay am ndeysaan. Daal di koy jël, da ko wër ndomba daan ko. Moom la Baye Balla di wax naan mbër bu wëree ndomba rek am na penalty, waaye ñu koy daan nag defe naa ni ñu koy dugal ëpp ñu koy rate. Waaye Milkzo ba léegi mi ngi toog ci géew bi, xamul lu ko daan, xamul lu ko daan ba léegi.
Modou Bey, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Balla Mbuub, maa ngi lay fay.
Tey gis nga journée moom moo Baye Fall, tey xale yi ciy bëre.
Waaw, xam nga journée bu riche, Modou Baye Fall moom moo production moo fi woote, di journée bu am solo, di premier sortem. Modou Baye Fall ne xale bu yaru, xale bu baax, xale bu joxe cër, bokk ci association jeune amateur, def lu mel nii. Xam nga lii ndam la, te lii mooy jeunesse bi, lii mooy jeunesse, c'est la jeunesse. Te Modou Baye Fall jeune la boo xam ne nangoo liggéey, am jom,
Bokk association ñun amateur def lu mel nii, kon tam lu rëy ngi nii. Di kontaan ci yow rek, di kontaan ci Bantamba TV. Ah, dama am mbégte daal ci yow. Di yóbbante Bécaye, di ko nuyu rek, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ak gudd fan. Di la ñaanal jàmm ndax Ndiaye Samb mooy sa baay te yàgg naa wax ci réew mi lu baax. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey doomam nekk nii yor micro di wax ci rajo, ci télévision. Ñun dañuy am fierté ci yow. Di ñaan site bi Bantamba TV Yàlla yokk ko. Maa ngi lay ñaanal, di ñaanal Bécaye, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar. Waaw, Abou Fashion.
Abou Fashion.
Way, waaw.
Teeru Modou Mbaye.
Waaw, teeru Modou Mbaye moo nekk nii de. Ñëw jàppale si Modou Baye Fall première édition bi. Xam nga sama xarit bu baax la, Papa Lam Sène, ñoom ñëpp, Pape Kassé. Ñoo tax ñu teew fi tey.
Ah, Papa Lam Sène moom la ñu tuddee drapeau bi.
Waaw, moom lañ ko tuddee, sama grand bu baax la, moom Pape Kassé.
Doomu ndey Pape Kassé.
Waaw, doomu ndeyu Pape Kassé.
Loolu moo tax nga teew tey ci bis.
Waaw, looloo tax ñu def.
Mais li gannaaw.
Waa, gis nga, maag sama doomu ndey.
Yaa jaar fii xanaa.
Waaw, gis nga, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Di sawar nag, di sawar ci interview bi may def nii, ma ci sawar lool. Xam nga la moo tax ma ci sawar? Maam damaa xam ne ki ma àndal, mën ngaa ngemb sa mbër yóbbu ko làmb te doo am ci moom yaakaar, mais mën ngaa ngemb sa mbër yóbbu ko làmb, da lay leer na mbër mënu koo daan. Te kii dafa jot Sénégal xam ko quoi, xam mooy kan.
Abou Fashion.
Kii mooy Abou Fashion, tailleur bu soxor siso. Maanaam dafa jot Sénégal bàyyi di importer ay yére, ndax li may wax tout le temps rek, mën nga jënd sa tiise jox ko tailleur mu jaxase wëñ yi. Xoolal lii, couleur yi.
Ah boy, moo def lii.
Moo def lii jaar fii. Maanaam li ñëw fii lu baax loo fi gis mu rafet rek moo ko def.
Mais booy, yow li nga def nii nga sonn yaa ko def.
Waaw, gis nga de, lii de dañuy jéem rek, dañuy góorgóorlu, dañuy góorgóorlu rek, dañuy góorgóorlu quoi.
Lii moom booy, foog ñu joxe sa numéro après.
Waaw, amul problème, amul problème.
Mais bég na.
Waaw, maa gën a bég, mais nga nuyul ma sama copain Modou Mbaye.
Ndeysaan mbokk yi, arbitre sifflé na ndeysaan ci diggante Fils de Katy ak Aïdara. Fils de Katy moom la ñu jàkkaar lool, waaye Aïdara yi, Aïdara ni woon ngi ñaaw ndeysaan. Ñaari mbëri la ndeysaan, xoolal ma lii. Fils de Katy nee na leen jug leen, jeex na. Ndeysaan Fils de Katy nee na jeex na, Aïdara ngi koy déglu, Aïdara ngi koy déglu ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo ci diggante Fils de Katy ak Aïdara. Fils de Katy moo tent bopp bi noonu, mi ngi dox di ñëw, moo jiital tànku càmmeñ, moo jiital tànku càmmeñ. Waa li lan la nii? Laa ilaaha illallaah. Aïdara li nga def mooy lan? Dañ lay yëkkati dóor ci suuf. Aïdara dañ lay yëkkati dóor ci suuf, lii nga def mooy lan? Fils de Katy daan ko. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi, ci diggante Ahmed Lac Rose ak ki nga xamante ne nii mooy Meng Moro. Ndeysaan combat spécial baa ngi nii, combat spécial baa ngi nii ndeysaan. Ndeysaan combat boo xamante ne nii ku ci daan mën na laa yóbbu fu sori ndeysaan. Ahmed Lac Rose moo nekk écurie Bada Jonn, waaye Meng Moro it moo nekk écurie Bathie Seras ndeysaan. Mbokk yi, combat bu doy war, combat la boo xamante ne nii ñaari mbëru ñemente ci biir combat na ci gaay bàyyi xel. Ñu ngay pil fu ñu war a taxaw.
Ndax combat la boo xamante ne nii ñor na ñaari mbëri. Ndeysaan Mbengue Mboro. Mbengue Mboro moo gagné fa mu bëggoon a taxaw la taxaw. Waaye waa Bathie Seras ñëpp a ngi ci ginnaawam, waa Pikine ginnaaw raay. Ndeysaan Ahmed Lac Rose ak Mbengue Mboro, arbitre sifflé gul sax waaye ñu ngay lewtoo. Ñaari mbëru ñamante lañu. Combat bi na ko gars yi bàyyi xel. Arbitre baa ngi leen laaj ndax pare nañ. Arbitre sifflé na ndeysaan mbokk yi. Ahmed Lac Rose ak ki nga xamante ni nii mooy Mbengue Mboro. Ndeysaan Mbengue Mboro plaqué na ko. Wala Ahmed Lac Rose plaqué na ko ndeysaan. Ndeysaan Mbengue Mboro ak Ahmed Lac Rose. Mbengue Mboro moo ñu wan ginnaaw. Waaye Ahmed Lac Rose moom la ñu yaakaaroon ndeysaan. Ahmed bëgg na ko jël. Ahmed bëgg na ko jël waaye Mbengue bañ na. Mbengue Mboro bañ na. Newoon naa la lambu ji doy waar la. Mbengue Mboro ak Ahmed Lac Rose ndeysaan. Ñaari mbëru ñemente. Ahmed Lac Rose moo ne wan ginnaaw, cël na ko, bëgg na ko kel, da koy kel, da koy daan, da ko plaqué daan ko. Mbëru ginnaaw raay bi daan na. Mbëru Bathie Seras daan na. Aliou ko indi. Ndeysaan waa ginnaaw raay am nañu ndam. Oho, Mbengue Mboro daan na ko jël bu rëy. Da koo plaqué daan ko. Da koo jàpp plaqué ko daan ko. Ndeysaan Mbengue Mboro. Ndeysaan waa Bathie Seras am nañu ndam. Oho, Ahmed Lac Rose daan na ko. Wala Mbengue Mboro daan na ko. Mbengue Mboro daan na ko jël bu rëy.
Sénégalais moom ku muy topp rek am na loo ko woon ba tax mu topp la. Waaw.
Cey kaana mi ngi noonu ndeysaan. Mbër boo xoolee mu indi mbooloo rek bàyyi ko xel. Mbengue Mboro, Mbengue Mboro def na lu rëy.
Damaa jooy.
Lu la jooyloo?
Musuma gis lii.
Ah, Mais Mbengue dafa liir combat bi.
musuma gis lii. Da ko liir.
Waaw.
Moo tax lamb essayé da cee baax.
Lan da cee baax?
Essayé.
Essayé.
Waaw. Njëkk naa xeex. Njëkk naa songu sëq gañoo. Fàq mu bañ, mu nooju mu bañ, mu sukar mu bañ, mu kal ko mëkk ko. Mu mëkk ko sañaxal ko.
Nga ni ma.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la. Ndeysaan Alaaji Fadam nee na ndaanaan la. Wax na dëgg. Ndax xale bi li mu bëree lu tey rëy na. Xale bi li mu bëree rëy na tey. Ndeysaan stade bi yëpp yëngu nañu. Waaye nag ñu ngi jëm ci Thiatou Daouda Fall ak xale bi nga xamante ni mooy Youssou Ndour bu lebu gi. Thiatou Daouda Fall moo nekk école de lutte Balla Gaye ndeysaan, waa Guédiawaye gépp a ngi ci ginnaawam. Waaye Youssou Ndour lebu gi yëpp a ngi ci ginnaawam ndeysaan. Momo Production moo ko organisé. Tey nekk lundi le 9 juin 2002 2022 ndeysaan ci stade Iba Mar Diop. Ndeysaan lamb la joo xamante ni nii ba ñu ko jàppee yàgg na.
Am na yar, am na teggin, te it mbër kaamil la. Combat bi mu ko jëlee ñëpp dañu ne woon booy bee ko mën, booy bee ko suut ba pare. Ameth Lac Rose moo fi daanoon booy bi, booy Ndiago bi, Liss Ndiago. Ñëpp naan xam rek booy bi waroon jël combat bi, mais ñun nekk suñu xam nañ ko. Combat bi dañ ko entraîné sax, mais dama jël combat bi au sérieux, jël ko di ko entraîné loo. Wax dëgg Yàlla booy bi ndaanaan la.
Mais lan mooy secret bi?
Secret bi du leen entraînement la ak li ma wax ne ko kii njool la te dafa mën a xeex, bu fi nekk di jëm dafa waane. Bul xaar mu ñëw di bëre sa kaw, bëreel ci kawam, bu ko déglu, doogal garde ba fu loxo bi jógee jëm ko jàpp. Si combat bi duré 3 minutes 4 minutes jeexal na tàkk, vidé ko, jàpp ko, loo contre loo actionné su bañee defal beneen 2 minutes 3 minutes bu jeexal nga jàpp ko daan.
Liss Ndiago daa nekk ci école de lutte Balla Gaye léegi.
Ah,
dafa nekk écurie Bathie Seras léegi.
Ah, loolu yëguma loolu, yëguma, ah yëguma noonu, non yëguma.
Ñu koy ruumanaat.
Ah, yëguma ko de, yaakaaruma loolu, yëguma loolu.
Kon analyse
foofu noonu. Ah, Liss moom ma nga fa, mu ngi fa nekk, jàmm gën la nekk.
Ah, kon mi ngi noonu, mais ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal Xaadim, di kontaan baax a baax ci yow, kontaan ci yow bu baax.
Père Jules, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Ci lan nga ne?
Sant sëñ Touba, bëgg sëñ Fallou.
Da ngeen di jël Lac de Guiers wala?
Non, bu wax loolu boo waxee wax ju yàqu la quoi.
Ndax
Waaw, loolu passé na quoi.
Lan ngay teg ci loxo sénégalais yi?
Sénégalais mooy beneen combat, yeneen combat yi mbër yaa ngi fi. Mbër yi bëri na fi trop.
Ama fan la jëm?
Ama ku Yàlla boole moom rek war a bëre moom dina bëre moom.
Diggante moom Modou Lo fu ngeen ci toll?
Non, boobu encore CNG ñooy dox digal wut leen combat ba Modou Lo wér, Yàlla na ko wéree jàmm.
Mais fi mu ne nii Ama proposé wuñ leen kenn ci ak promoteur?
Non, dañuy xaar rek.
Da ngeen di xaar.
Xaar rek ba Yàlla wax kii la rek ba jubóo promoteur yi ñu bëri.
4 ans bëre woo leen, méttiwul?
Non, métti na. Boo toog un mois bëre woo sax day métti, nga naan 4 ans, xam nga ne kon dee nañu.
Booy Notaire, ci lan nga ne?
Bamba, maa lay ziar.
Mais tey looy indi ci stade?
Tey sama doomu ndey Thiat Daouda Fall moo may indi ci stade bi. Yee, noonu la demee nag.
Mais tey mu jël Youssou Ndour.
Waaw, lamb la billaahi, dañ koy ñaanal ndam. Parce que lépp luy maye ndam rek liggéey na ko, xale la. Dëgg la ki muy bëreel moo ko jiitu ci lamb, mais dañ koy ñaanal ndam quoi, parce que li mu war a def yëpp def na ko. Yee.
Mais ni ngeen ko waajalee?
Ci côté bépp tey géej waay yëpp dañ ko jàppale. Donte xale la, mais xam nga dafa am cër ci làmb. Yaroom xam nga baax xolam moo tax gars yi wuy su buñ xewlee ñun dañuy ñëw quoi.
Mais Notaire, foo ne?
Depuis boobu léegi arène nationale, Bamba, maa ngi toog di xaar.
Mais lan la?
Bilaay man dégg nga man bëre rek laa bëgg.
Lan mooy problème?
Ah booy, xam nga tamit lamb ji loolu moo métti, booy léegi dañuy tànn adversaire. Duñ bëre suñ ñi ñu war a bëre suñu biir duñu bëre. Loolu tax affaire yi gars doo comprendre mais.
Ñu ngi lay proposé.
Ñu ngi may proposé.
Ku ci mel ni?
Ñu ngi may wax ay combat yu bëri, mais doo ci tudd tur, koo fi tudd tur mu foog ne da nga ko pare, mais maa ngi waaj daal, maa ngi pare.
Yaa ngi waaj.
Waaw, di sant nag sama waa koñ, waa notaire, di sant waa Géejawaay. Di sant mafia bi, ku lim da ngay juum. Da leen seen doom, seen xarit, surtout maam Modou Biram Fatma bi. Mi ngi seen ginnaaw.
Ñëpp a ngi sa ginnaaw.
Billaahi noonu la demee, Bamba.
Ndeysaan, mi ngi noonu Boy Notaire.
Noonu la demee nag.
Ñu ngi lay jaajëf.
Aji dara.
Ana ñaan la Youssou Ndour.
Ndeysaan, jëlal loolu Mohamed, xoolal fi ma seen bi, mais lii lan la? Booy tamit liñ taal bari na de. Cheikh Papa Ndiaye, lii bari na.
Non, lii doy na waar, ba mu juddoo ba tey musuma gis lii. Li am fii si stade Iba Mar Diop bi tey, lii doy na waar. Wante du mën a gule de. Dekara bi bàcc seeraat di bëre ak Balla Gaye de, nii la stade bi mel. Stade bi yàgg na mel nii feetal. Mbëri ñoo daan sax ñibbi. Mais buñ toogoon nga gis lu garaaw. Barke Alxuraan. Booy bi démb danoo déggante téléphone, mu ne ma maa ngi sama dëkk, damaa dem sama yaay. Mu dem yaayam ñaanal ko. Mais dafa ñëw Ndakaaru nag, nekk fi nekk nu rafet, ndax ñim fi liggéeyam doon ñëpp. Xoolal jigéen ñee, mu doon nit ñu baax ñoo xam ne réew mi dañ leen a dégg, ñu tudd leen drapeau, ñëw tey civilisé. Affaire yi jaxasoo na de, lamb jaxasoo na de. Laa ilaaha illallah, tey lamb.
Mais fii du géew bi.
Ci lamb Caatu Daawuda Fall, yal na ko Yàlla may ndam. Moom laa faral, géej waaye laa dëkk.
Bi muy jógee arène nationale, bi muy jógee arène nationale ci défaite la jóge.
Waaw, ci defet la jógee. Moo Kaaw Gourdin, moo Kaaw Gourdin moo ko daan. Ñu daal leen génne booy yëpp. Ñu ngi production sama waaje. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Mais tey moom production ñu ngi fii si stade Iba Mar Diop. Ànd ceeg Baye Balla Mbuub. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Yaay nit ku baax.
Amiin, kenn gënu
ko te yàq dara. Def lu rafet rek nga fi nekk. Di defar, di jubbanti, di laqarti, di fase ka ñëw. Soo bég siin tey léegi.
Cheikh Papa Ndiaye.
Kenn du yow ci mim réew.
Ndeysaan, stade Iba Mar Diop bis bu ne am na fi.
Bis bu ne am na fii, li fi am tey mar di.
Lamb ju ne am na fii ci biir stade Iba Mar.
Barke Sëñ Bamba, lamb ju ne am na fi, Baye Balla. Thiat Daouda Fall yaram maa ngi tooy xib. Thiat Daouda Fall, yal na ko Yàlla defal jàmm. Ñun amuñu lu dul Géejawaay, mais sponsor baa ngi nekk Serigne Abdoulaye Ndiaye, borom Touba Belel. Waa ji ngay dégg nii, ki ànd ak Baba Diaw ak Yeddaali ak moom production. Ma nga ba Pikine ñëwut. Sànq maa ngi woon ci plateau bi, dégg na daal yi suba da nga fay ñëw. Dama koy waaj boobu ba léegi. Kenn du waaj. Du ñëw lamb, maa ngi ñëw, maa koy ñëwal. Ñëw fa. Seen amateur ñëpp fay ñëw. Boo di xam. Du ñëw ma may la million wala 100 000. Maa ko.
Bu subaa ñu dem.
Génneel sama wax ji, génn ko. Abdoulaye mooy sponsor bii.
Dama koy génne.
Alxuraan boo fa ñëwee da lay bindal sax may la 100 000 nga dem. Kenn du moom ci àdduna. Tey soo may ñëw million la ma jox. Na ma jox la mu di baax.
Cheikh Papa Ndiaye.
Samba yaa ngi kan jaay di joor naay wàcce ma daan la woon ana fi sa balla tey ma di la jiite la Samba yaa ngi kan jaay ku la mala nga ni ko ku la yar toolu ci biir seen jaay amul baax la tey la Samba yaa ngi kan jaay ah yow
Waaw, Thiatou Daouda Fall tey jii lay confirmation bu leer. Mais na moytu Youssou Ndour bu Tëngéej, ñi ko favoriser daa bëri de. Tey ànd naag ndaanaan bu ne, ànd ak ay rakam, ay Ronaldo, ay Gamou Gueye ñoo ko indi, mais gisuma si mag. Mais tey jii lay confirmer moom.
Mais lamb mag la ak xale wala lamb expérience?
Waaw kay, Lambi mag ak xale la. Booy Thiatou Daouda Fall moo gën a féete xale, mais du xale yooyu. Waaw, tey daa war a wane lu leer, moo tax gis nga tey ni mu teeyee. Thiatou Daouda Fall bëre see ko arrangé, mais ndaamale xeex a ko arrangé.
Est-ce que am na droit def erreur ci combat bi, ndax combat bi muy mujjee bëre ak Kaw Gourdin dafa ñàkk moom Thiatou Daouda Fall?
Waaw, moo tax ma ne la bii ñoom kii tamit combat bi mujjee jóge dafa ñàkk. Moo tax ñoom ñaar ñëpp ay combat passement lañ toll. Si lañ war a réussir, ku daan da ngay dem, mais ku daanu da ngay xaar.
Ku daan dem, ku daanu xaar.
Waaw, waa Tëngéej la Géejawaay teg jeexal la. Thiatou Daouda Fall bu nekkee Géejawaay boo yëpp moo si dàq bëre. Kii boo yëpp Tëngéej yëpp dañ ko bàyyi xel. Kon lamb ji xoolal ni mu riise.
Dafa mel ni ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk tey lamb ji daf la jaral, parce que ñi la indi tey.
Ñaari droite lañ teg. Xeex bi foo jaar mu yàgg. Gis nga ko.
Kii Lamine Golo ko indi.
Waaw.
Fils de Balla.
Waaw.
Youssou Ndour.
Kii Forman moo ko indi. Xam nga Forman?
Bu baax.
Forman na daan indi ama neex. Waaw. Forman Tëngéej dafa def jaloore. Waaw, dañ ko war a bàyyi xel. Mais Baye Balla, Balla Gaye mii, Balla Gaye numéro 1 Pikine, nañ si jàpp, jàppale ko làmb. Fekk yaa ngi dund kenn xamul nooy mel, mais fekk amoo xaalis xamoo sa jikko. Mais kii waa Pikine war nañ kaa defal lu neex, làmb jëpp yëg ko.
Balla Gaye numéro 1.
Waaw. Boo ko xoolee si làmb sa yaram day daw, te daan na ndaanaan gu ne. Keroog ba muy bëree ak Manga, police lay jógee bëree ko. Loolu maa nga fa woon. Combat xoolal mi ngi commencé dox si kawam. Léegi gis nga.
Ndeysaan, Youssou Ndour ak Thiatou Daouda Fall. Thiatou Daouda Fall mi ngi dox ci kawam, day xeex ak moom. Youssou Ndour jël na ko. Youssou Ndour jël na ko. Thiatou Daouda Fall rasu na ba jeex. Thiatou Daouda Fall, Youssou Ndour. Youssou Ndour jàpp na ko. Thiatou Daouda Fall, Youssou Ndour. Thiatou moytul uppercut bi. Moytul uppercut bi. Moytu ko muy rocc loxo ndeyjoor bi muy ñëw. Ndeysaan. Thiatou Daouda Fall ak Youssou Ndour bu lebu gi.
Ndengeñ bi moo ko téye. Xoolal fi mu ndengeñ moo baax.
Waa ndengeñ bi baax na ci.
Waaw.
Mais loxo droite Youssou Ndour. Saa bu génnee Thiatou mën naa jël uppercut bu doy waar.
Waaw, moo tax mu téye si téere yi. Moo tax mbër boo koy ngeem da ngay xool li nga koy taxal lan la. Tey xoolal téere yi ni mu géré am ndaamale Youssou Ndour. Xoolal téere yi ni mu ko géré.
Bu doon élastique la bu xëy xëcc da
Waaw kay, mooy koy takkal mbër da ngay xam li nga koy takkal mooy lan. Daouda Fall li mu def sànq du yoon de. Dégager coup di dóor, loolu du yoon.
Mën nañ ko ram.
Waaw, mën na koo mbaar mu ñàkk. Waaw, fi booy bi dugal baax na de.
Laay laay la, Thiatou Daouda Fall. Thiatou Daouda Fall, laay laay la laa, da koy wër. Youssou Ndour, Thiatou Daouda Fall, laay laay la laa. Laay laay la laa, waay Thiatou Daouda Fall, waay la mu dam yee waay. Waay xoolal booy bi la mu dam yee ak la mu daan. Xoolal la mu dam yee ak la mu daan. Waay ngeen ne xoolal booy bi la mu dam yee.
Barki yonent bi, man damaa gëj a gis li poqotaan ca poqotaan ba la jaar. Alaaji Baay Balla mbubb bu baax.
Waay waay waay, Thiatou Daouda Fall waay. Waay booy bi bëri na bëri bu rëy, daan jël bu rëy. Booy bi bëri na bëri bu rëy.
Bëri na bëri bu rëy, daan jël bu rëy, Baye Balla. Tey xale bi ma gisee bind bu tey ci lamb ji, sama xel dafa dem ba contre Balla Gaye ak Issa Pouye. Su ba ñu bëri bind bi Balla Gaye indi woon keroog, tey Thiatou Daouda Fall bind boobu noonu la indi. Ma ko doon xaw a sóoraale, ma ne ko est-ce que bu dalante ak Youssou Ndour ci côté doole, mais xale bi liggéey na.
Dafa liggéey ci combat bi.
Baye Balla liggéey rek a wóor.
Laay laay la laa, waxuma la dara, mais la mu dam yee. La mu dam yee, la mu dam yee. La mu dam yee. Modou Baye Fall.
Jaar naa la.
Na xam.
Ba lépp jàmm.
Bés bi tey gis nañ ci réussite totale. Ban yëg-yëg nga ci am tey?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Di sant suma ñaari waajur bu baax. Di wax ne ñaanal lan ma, ñaan gi egsi na. Di sant waa Njeengoom yëpp. Di sant suma gaay yi ñoom ñëpp. Ñoom Iran Galas, Assane Diouf, sëñ Modou Gora, ñoom ñëpp ñoo leen di sant. Di wax ne tey bis bi mënuloon ñàkk mel nii. Démb dama dem sama village. Sa papa ñaanal ma. May dem. May dem. Sama yaay ne ma kaay ma ñëw. Mu ne ma tàllal loxo yi mu ñaanal ma. Bu ragal dara, léppay baax. Tey ñu toog ci stade bi. Ñu toog ci stade bi. Ba 4 heures stade bi amul nit. Suma benn xarit bu jege ci man mu ne ma: "Modou, ah man de tiit naa si làmb ji." Ma ne ko bu nekkee sama, parce que dem sama yaay ñaanal ma, nee na dina baax. Te barki Alxuraan dafa baax.
Di sant sama yaay bu baax, di ñaanal sama papa wér, di leen sant yéen ñëpp waa presse bi. Jàppale ngeen ñu, taxaw ngeen ñu. Gis nañ jéego yi ngeen ciy def. Heure nag mënul ñàkk, ñun ñëpp ay juum, mais ñu ngi jégalu ñëpp. Ku ñu tooñ rek wala ku ñu wax lu dul noonu rek, ñoo ngi lay jégalu bu baax te di baal ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm. Jërëjëf.
Yal nañu Yàlla boole jéggal képp ku ñu tooñ. Ñu ngi lay jégalu bu baax a baax a baax. Ku ñu tooñ ku ne jéggal nañu la te Yàlla tax. Victoire dafa neex nag.
Non, victoire dafa neex, mais bii moom neexul.
Lu tax?
Parce que dafa am lu ma sas waa Ngor, war ko jël te yeggaguma si. Waaw.
Loolu la.
Buñ daanee dañuy fëgg daal rek demaat treniwaat. Gars yi affaire bi lañ bëgg bu rond bi.
Couronne.
Moom lañ ma sas.
Da nga koy gëm rek.
Waaw, moo tax su ma daanee damay fëggaat daal lay rek nekkaat ci.
Fan nga jëm?
Waaw, ci ponkal yi nag, bu ma gars yi jëlul moom ma bàyyi làmb defi leneen. Sérieusement.
Luy loolu?
Parce que 16 combats laa def, 16, 12 victoires, 4 défaites. Bëri naa fee champion boo fi dégg fii, bëri naa moom, jëflante moom. Waaw, ba démb nag li tax ma bëree moom noonu, doo bëggoon wan nit ñi ne ñii du ma seen morom. Waaw, kon su ma ko wanee ba pare na ma gars yi jël, grand yi nañ ma may chance.
Gars yi mooy ñan? Ñoo lay may?
Mbër yi si kaw rek. Waaw.
Si kaw ñooy ñan?
Maanaam am na làmb ji war a am dimanche yi bu dellu see.
Yow da nga ëppal de.
Ñoom ñaar ñooñu maa leen di xaar.
Li lay wax ne yow li ngay wax ñemewoo ko ndax ñemewoo jaar.
Non, foofu laay yem.
Léegi yow
mënu see ñàkk.
Thiatou Daouda Fall bëri na ak Youssou Ndour, daan ko jël bu rëy.
Waaw, ndeysaan.
Fan ngeen jëm léegi?
Daan na ko jël bu rëy. Waaw, di ñaanal Youssou Ndour bu amaatee benn combat, yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que Youssou Ndour moo sama benn frère ñooy ànd, seen yaay ñoo bokk. Mais lamb la ko wax, mais Thiatou Daouda Fall xale la, xale la, te lamb mooy si kanamam. Ñun utuluñ ko fenn fooy dem ak foorul dem. Xale la, mooy sport lu muy ragal, ku ñëw na bëre ay du weesu bàyyi dee na rek.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yu Bantamba TV, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Amaat nañu mbégte mbokk yi, tey gis ngeen bés bi, bésu Momo Production la woon. Momo Production moom moo ñu woon fii ci biir stade stadium Imam Iba Mar Diop, diggante Thiatou Daouda Fall ak Youssou Ndour bu Lébu gi. Gis ngeen combat bi ni mu demee. Waaw, combat la boo xamante ne expérience c'est la différence la gars yi wax. Gis nga ki nga xamante ni moom mooy Thiatou Daouda Fall tey li mu bëri fii ci biir stade bi la mu dam yee, mais c'est très normal parce que combat bi mujj ci digganteem Kaw Gourdin daf ko ñàkk. Moo tax tey mënul woon ñàkk combat bi. Combat bi lu mu métti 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 daf ko war a gagné parce que dafa am fu mu ko war a yóbbu, parce que Youssou Ndour bu Lébu gi ku ko daan ndaanaan nga, ku ko daan champion nga, ndax jaar-jaaram ci làmb. Ak gis nga Youssou Ndour boo ko xoolee bi mu simee ko taxaw da ngay xam ni combat bi daf ko préparé, dafa pare, dafa entraîné ba taxaw ba oos ci combat bi. Moo tax ñu ngi koy encouragé bu baax a baax moom Youssou Ndour, di ko xamal ni xoolal ba léegi nii, xoolal mën naa ne parce que yaa ngi ci temps bi, entraîné nga, am nga doole, xale nga, mbeex mi jege na la, demal delluwaat ci say entraînement. Am na yeneen combat yu la dese incha allah rabbi, boo ko bu taxawee rek yàlla na yàlla defal ndam. Mais félicitation Thiatou Daouda Fall, di félicité ki nga xamante ni moom mooy promoteur bi nga xamante ni moom lañ fi indi, moom moo nu fi indi. Di félicité tey nii ñi ñu doon sargal ci stade bi yëpp, ñi nga xamante ni ñoom la ñu tuddee drapeau ci stade bi yëpp, ñu ngi leen ci sargal bu baax a baax, di am mbégte di leen xamal ne mbokk yi Bantamba TV lii mooy li nu bëgg saa su ne, saa bu làmb amee fu mu mën a doon, ci stade Iba Mar Diop, ci fi nga xamante ni moom mooy arène nationale ak feneen en dehors du pays, ñu demal leen fa taataan na leen làmb. D'ailleurs drapeau As Bécaye Mbaye demoon noonu fa fi nga xamante ni moom mooy Gambie. Loolu lépp dinañ leen ko jox ci biir Bantamba TV ngeen cons ko. Pape Modou Mbaye, Pape Modou Mbaye le grand monteur ngeen ciy àndal, sama fils la. Mais sànq dañu raag nag, raag nañu tànk tuuti rek. Des fois da ciy baax quoi nga raag mu xam ni mu demee. Mais noonu la demee mbokk yi. Am nañu mbégte bu baax a baax a baax, am nañu mbégte, am nañu mbégte, am nañu mbégte mbokk yi. Ma jox leen dig daje incha allah ci beneen làmb ci kàttanu Yàlla ci biir Bantamba TV. Di ñaan ci réew mi jàmm, di xamal ni lu dul jàmm jàmm ko gën. Yal na Yàlla def jàmm ci biir réew mi, def ci jàmm ci réew julli yëpp, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Ndax anglais yi nee naan happiness is when we happy together. Kon yal na Yàlla def jàmm. Pape Modou Mbaye le grand monteur.
Kon loo Mohamed, kontaan naa sama jarbaat. Yow amal jàmm.
Lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way.